Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Di nuyu mboolem jullit yi yu nekk ci àdduna gi yëpp, incha Allah. Di nuyu mboolem xalif général yu nekk fii Sénégal fii yëpp, murid yi, tijaan yi, laayeen yi, kunta kunta yi, ñëpp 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 ñëpp. Vidéo bi nii, macha Allah, lenn rek moo tax ma def ko. Dañu seetlu ni Sénégal léegi dëkk bi, surtout jeunesse bi, ñu ngi commencé di ay lu yéeme. Jeunesse maa ngi dem ci perversion, li ñu tuddee perversion, li nga xam ne duñ jëlee li nga xam ne ñun moomuñu ko, dañ ko adopté ay culture yahud, ay culture ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, ñi nga xam ne ñooñu noonu seen gis-gis mooy lenn def ba lii di jullit yi wala christianisme yi ñëpp di demee boor. Muy comme léegi lu ñuy nekk fii nii di def mooy nu mu tudd, genre xale yi ngeen jàppoon fii juste lendemain Korité bi ak récemment nii ay ñuy tuddee ay borom ñaari tur. Il faut gars yi di bàyyi di leen wooye borom ñaari tur, ñu wonee leen seen kanam pour nit ñi mën leen xàmmee, wala ay góor jigéen lañu. Tout juste ñu xaram, ñu ngi suyee suñu terre, ñuy suyee, ñu ngi yàq, ñu ngi maudire ñun suñu terre. Ñoom seen juste nekk fii nii rek dañuy am malédiction fii nii ci kaw, fii nii ci suñu suuf, suuf su barke si nga xam ne mooy suufu Cheikh Islam Ibrahim Baye Niass radiyallahu anhu, di suufu sëñ Touba Xaadimu Rasul, di suufu sëñ El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Ñuy mën a bàyyi genre yi nii ñuy dox ci dëkk bi. Maa leen di ñaan mbokkum jullit yi, fépp fu ñu mënti nekk Sénégal ak bi ak fu ñu mënti nekk, ngir Yàlla, boo leen xamee ni genre yi nii ñu ngi seen koñ wala ñu ngi seen dëkk, ngir Yàlla wax leen imaam yi. Ñu ngi lancé appel xalif général murid yi al Muntaxa, sëñ al Muntaxa Mbàkke radiyallahu anhu. Ñu ngi ñaan xalif général Tijaan, seen xalif général Tijaanu Tiwaawan ak Ñaseen yi ak Laayeen yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaan ngeen jàppale ñu, ngeen jàppale jeunesse Sénégal yi, ngeen jàppale ñu si lii nga xam ne jeunesse baa ngi dem ci côté perversion, li nga xam ne ñun macha Allah Allah loolu du suñu diine, suñu diine nangu ko, wallahi azim. Di ñaan Yàlla buur bi borom, di ñaan Yàlla jàppale, Yàlla jàppale ñu Sénégal, jaarale ko ci xalif yi, jaarale ko ci imaam yi, jaarale ko ci waliw yi, jaarale ko ci ñëpp ñi nga xam ne Yàlla suñu borom sax ñëw, parce que nii bu ñu leen bàyyi rek tout simplement autorité yi nii ak article yi nga xam ne du suñu bos, ñu suñu bos mooy droit musulman, li nga xam ne loolu noonu Yàlla suñu borom subhanaka tabaraka wa taala loolu la teg charte yi nga xam ne loolu rek ay dëgg ci barket kun fayakun, loolu rek ay dëgg ci xàq bil xàq, loolu rek ay dëgg, amul beneen droit bu dul dëgg bu dul Yàlla suñu borom. Sénégal damay ñaan xalif yi, ñaan état bi ñu am li nga xam ne mooy tribunal musulman yi nga xam ne genre yi nii, genre góor jigéen yu bon yi, nga xam ne genre lesbienne yu bon yi, ñi nga xam ne ñu ngi yàq suñu rakk yi, di yàq suñu mag yi, di yàq suñu dëkk yi, di yàq suñu suuf si. Mawlaana Allah, Yàlla ñaanul ñu Yàlla suñu borom subhaanaka ñu am tribunal musulman yi nga xam ne foofu nañ leen mën a dal s'il le faut, ñu dal leen, parce que même prison yi ñuy wax fii nii, prison yi nii c'est autre chose, Yàlla rek a xam lan moo fay xew. Ñi nga xam ne duñu génn, kenn du leen jox Yàlla suñu borom subhaana, kenn du am, ñu duñu am visitu jigéen. Yow ñooñu nga dugal leen prison dañuy gën a yàqu. Lenn rek am tribunal musulman dal seen kaw, ñooñu mérité wu ñu nekk ci kaw suuf. Nekkoon nañ fi lu yàgg depuis yonti Yàlla Lóot, depuis yonti Yàlla ñu, depuis yonti Yàlla yëpp ñoom ñoo fi nekkoon, ñoom ñoo taxoon Yàlla di andi fi ay mbugal rek. Foo gis mu am mbugal bokk nañ si. Mawlaana Allah, di ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu, man surtout vidéo maa ngi ñaan xalif yi, di ñaan xalif général yi, lillahi wa rasul, Mawlaana Allah, di ñaan xalif général Sénégal yi, ñaan jullitu Sénégal yi, nañ jàppale Sénégal, parce que lii fu muy jëm, muy jëm baaxul, te buñ leen bàyyee duñ leen dal ay tëj 5 ans, loolu noonu du njëriñ. Nañ ut beneen solution boo xam ne nañ leen mën a génnee fii Sénégal carrément, ñëpp ñu xam ne Yàlla suñu borom subhanaka tabaraka wa bu leen ragal nit ba ñeme Yàlla suñu borom subhanaka tabaraka wa taala, muy autorité yi, muy keneen ku ci doon, kenn rek moo jar a ragal, muy Yàlla suñu borom subhanaka tabaraka wa taala.
Yéen parce que da ngeen ragal ñi nga xam ne ñooñu ay occidentaux, ñi nga xam ne ay yahud, ñi nga xam ne gëmuñu dara. Parce que boo leen defee leen loo xam ne boo leen dalee ci kaw ñoom nañu intervenir. Ay nit rek lañu fi, àdduna day jeex, le monde c'est éphémère. Li nga xam ne Yàlla suñu borom subhanaka tabaraka wa taala, li nga xam ne buñ la yeewoon sa tey Munkar ak Nakiir, bu boo leen tiimee rek, Yàlla bu la laajtee fii nii ñaata jour nga def yow àdduna, wallahi azim di nga ne sa matul sa même demi journée. Kon lu tax ngay ragal nit di ñeme Yàlla? Di ñaan mbooleem xalif général yi lillahi wa rasul, ñaan mbooleem xalif général lillahi wa rasul nañu dimbale ci phénomène bi. Phénomène bi baaxul ci Sénégal. Sénégal tey boo gisee problème yi yëpp di am, wallahi azim lii kese la. Maa ngi ñaanal waa Murid yi, parce que récemment dafa amoon benn dépôt yi bu xaram, dépôt bi xaram bu ñu bëggoon suul ci suufu Sëñ Tuuba Xaadimu Rasul. Heureusement ak Yàlla, ngërëmal Yàlla ak yërëmal ngërëmal nit ñi ko xam, barke Maulana, mënuñu woon fexe ba def ko foofu noonu. Dañu foog même bu ñu ko yóbbee ci dëkk Sëñ Tuuba Xaadimu Rasul dina tax ba loolu noonu. Wallahi azim, yéen ñëpp laay waxal, yéen góor jigéen yi yëpp yi nekk ci kaw àdduna gi yëpp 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 yëpp, sans exception, yéen ñëpp, wallahi azim, même bu ñu leen suuloon ci biir kaaba gi sax du tax ngeen mucc, safara ngeen mujjee. Wallahi azim, yéen ñëpp, parce que yéen ñëpp ay mbugal ngeen, yéen ñëpp, yéen ñëpp A ba Z, yéen ñëpp. Amul ma nag ku ma ci ragal a wax dëgg dul Yàlla suñu borom subhanaka tabaraka wa taala. Yéen ñëpp safara ngeen di mujjee, wallahi azim, safara rek ngeen di mujjee. Ngeen dem bëgg safara ba pare di bëgg yóbbaale ñeneen ñi safara, parce que dangeen nekk en collaboration avec xaram loolu noonu di iblis. Wallahi azim, mais Yàlla mu ngi fii, Yàlla waxul kenn dara. Yéen ñëpp di ngeen leen mbugal bis yawmil xiyaam. Wallahi azim, barki Yàlla, barki laa ilaha illallah, wallahi azim, Yàlla bu leen baaloon sax mu dugal leen ajana. Wallahi azim, Yàlla na ma Yàlla yóbbu safara, parce que man Yàlla nañu Yàlla yóbbu safara ñun ñëpp musulman yi, yéen ñu bàyyi leen ngeen dugg ajana yéen, parce que ñun Yàlla suñu borom subhanaka tabaraka du bàyyi Yàlla suñu borom subhanaka tabaraka wa taala ju loolu insulte la sax si yonent bi. Yéen ñun dugal leen ajana yéen, wallahi azim, ñun ñu dem safara, ñun ñu bàyyi leen seen ajana, ñun ñu dem safara. Wallahi azim, pour mbégteel yonent Yàlla Muhammad kese yaral nañu ñu dem safara, ñun ñu bàyyi leen ajana foofu ngeen dem noos, ñun ñu Yàlla di tàngal suñu taat bi safara. Wallahi azim, di ñaan Mawlana Allah, di ñaan xalif yi général yi yëpp yi fi nekk nañu jàppale lillahi wa rasul, parce que Sénégal fu muy dem baaxul. Di ñaan dirigeant yi nañu yeewu, suñu dëkk nuñ koy bàyyee nii d'ici 100 ans, d'ici si kanam, wallahi azim du baax. Sénégal bii nii du Sénégal bu Cheikh al Islam Ibrahim Baye Niass radiyallahu anhu, du Sénégalu Serigne Touba Xaadimu Rasul, du Sénégalu Seydi El Hadji Malick Sy. Subhanallah, di ñaan Yàlla suñu borom subhanaka tabaraka wa jàppale ñu, incha Allah. Ñu ngi leen di remercier.